Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am bu teggi sa tànk.
Dama lay duma.
Kii dafa amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Parcelle, Kër Dia, fekk fi nag Ndigal ak Youssou Ndour, wala fekkaat fi nag laay wax Kër Jalla Messi. Ndigal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Tey nag neexoo xàmmee ak Jalla ak baylaat bi.
Waaw Bokar, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm way jur yi bu baax a baax, di sant fi nga ma fekk muy sama kër sëriñ, di kër sëriñu waa Géejawaay sax laay wax, di Jalla Messi, di sëriñu Balla Gaye, di sëriñu Youssou Ndour, di ko baax, di ko ñàkk kiñaan, waaw, di jàmbaar. Tey nag damaa ñëw laal balan tout, woote jàmm ak salaam, bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi, ndax man su ma nekk kër ja damay belli, damay waaw belli daal. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di sant bu baax, di la gërëm.
Lu waral tey ngeen songu jan nii? Rumeur yi nag bëri na, coow li bëri na. Lan moo waral ngeen songu jan yi, soog teg ko pressing?
Waa xam nga ñun, Olof Njaay dana ginnaaw du topp koy taxani bàyyi kay bojj. Waaw, te ja ñun mooy suñu mbojjat, ndax ñun lu ñu bëgg rek moom mi ngi ci. Ja xàmmiwut suba ngoon, guddee bëccëg, këram fu nu ñu neex lañ fiy ñëwee, te bu ñu ko fëggee moo bil ñu, di ku ñuy yiir nag, di ku ñuy uuf yiir ñu, bëgg ñu jàppale ñu. Ñun nag mënuñ lu sa dañoo dama ko namoon rek jaar fi ànd ak Youssou Ndour, ne ko xaaral ma tourné fi émission ma Bokar, comme gëj naa fi, moo tax ma jaar fi.
Rumeur yi nag bëri na, am na ñu naan ne parce que coow li dafa bëri ci combat royal bi. Ñee ngi naan ne waa Guédiawaye fi mu toll nii nelawatuñ, amatuñ jàmm, dañuy xeex ngir couronne bi changé ndax ñu mën a bëri ak Siteu. Est-ce que du yow loolu, est-ce que yéen, est-ce que nekkul loolu mooy seen i tànk?
Non, ñun jot boobu amuñ ko, parce que Balla Gaye mënta def li mu def si làmb, di ampleur, ampleur di fayoo ko weer. Modou Lo gaa mooy roi des arènes, di champion, ñu ngi koy nuyu en passage. Amul leen lu ñu koy yéene lu jàmm. Moo Siteu, que le meilleur gagne. Ñun kenn nekkul si, ndax Modou Lo jàpp naa ne moo soxla Balla Gaye revanche, mais Balla Gaye soxlawul Modou Lo, ndax Modou Lo Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon.
Non, mais dégg naa aussi waa Guédiawaye ñu ngi si jox, parce que Boucher bu demee bay wax buzz naa ko ne Modou Lo nag génn ne dinaa bëre ak ñëpp. Loolu yëpp xaw ma ay xeetu nappe la wala est-ce que nekkul da ngeen di dëggal?
Modou Lo lu mën a am si àddunaam, bëre ak Balla Gaye ko gënal daan ko. Waaw, parce que waxtaan wax dëgg sala ki la daan, ñun mbër ki la daan ku ne boo soñoon da nga koy daan. Suy bëree da nga koy suivre, da nga koy ñaar muy dem si kaw, ndax nga xam ne Modou Lo tey lu mu mën a def it dañ naan Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon. Kon Modou Lo su ma nee am Balla Gaye du wax dara, mais amul important aussi Balla Gaye Modou Lo lay bëree wa Balla Gaye Siteu. Balla Gaye ku ñëw baax na mouvement, te kii di sëriñam di suñu xale, ñun ñi di ànd ak moom, loolu lañ ko conseillé.
Mais seen bëgg-bëgg yëpp aussi mooy Balla Gaye bëri combat royal jamono ji.
Royal, Siteu mën na daan Modou Lo, kan mën a Modou Lo day daan Siteu?
Waaw, yéen nag loolu mooy seen bëgg-bëgg jamono.
Moo tax ku daan baax nag, xamuñ kuy daan. Suñ fekkee naan Modou Lo Siteu lay jàppale, mën a Modou Lo daan ko du am sens. Moo tax ñoom ñaar kilomètre dañoo taxaw sa taxawaayu zizi ko.
Modou Lo bu daanee kay ngeen béy dugub, béy ceeb.
Daanee Siteu, man maa la ko fii, day jël Balla Gaye.
Modou Lo jëlu leen.
Billaahi la dina bëre ak Balla Gaye bu daanee Siteu. Bu ko Siteu daanee dina bëre ak Balla Gaye. C'est que loolu ay wax détail, waxu bataille psychologique la.
Non, du bataille psychologique. Non, li am non ndigal li Modou Lo li mu wax dafa leer ba mayewul revanche, ñaanul revanche, bëggul revanche, ku ko sarax revanche soxlawul. Mais yéen jamono jii tey yéen a bëgg Modou Lo ñàkk couronne bi, moo tax fu ngeen xam fu ngeen mën yéen a ngi fay dugg. Loolee réalité bi ndigal.
Loolu jëlal Modou Lo du loolu. C'est que Modou Lo day liggéey. Làmb mbër yàgg naa toog daane bëgguma lii, mais làmb bu ñoree bu amee force da koy, parce que Modou Lo tey mënoo yor lu toll na roi des arènes na yaay Siteu ñi ngay bëree, loolu amul fenn.
Ku ko neex lay bëreel.
Non, loolu moo dul làmb nag quoi.
Am na si droit.
Balla Gaye bi mu jëlee roi bi, Tapha Tine dafay nekk daan Elton, Bombardier metti loolu mu jël ko daan ko, jël Bombardier, Bombardier soo koy daan. Eumeu Sène bi mu daa jël daane Modou bi mu jëlee roi bi si Balla Gaye si kii Bombardier, dafa ne Modou Lo, te boobu Modou Lo dafa toog mu daanu si at boobu, kon moo ne doo bëree moom, da koo jël mu daan ko. Modou Lo noonu mu jëlee roi bi, noonu ñu koy jëlee si ala kuliyaalin. Te léegi nag li ëpp important, ki la sa nawle daan la ci couronne moo gën ngay may ay xale ba fa fakkastalu daanu ci. Te suñu roi bi du lu kenn di yóbbu. Bu daanee Siteu day jël keneen, bu ko Siteu daanee day jël keneen. Faw ñu bëre seen biir, loolu moom taxul sax muy wax.
Yéen seen bëgg-bëgg mooy Siteu daan ko.
Non, man ku daan baax na. Man moom franchement wax dëgg yàlla, laa ma jox fawalu ma si kenn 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 kenn. Modou Lo ñoruma, Siteu ñoruma, sa ay samay nawle lañ nag. Maa ngi lay ñaan ñu am jàmm, que le meilleur gagne. Man Balla Gaye ma ñor, moom laay topp.
Waaw, yéen Balla Gaye ñor la, yéen bëggoo tey Siteu daan ba mën a bëre ak Balla Gaye combat royal, loolu ngeen bëgg.
Siteu bu daanee dina bëre ak Balla Gaye, Modou Lo bu daanee dina bëre ak Balla Gaye. Alaa kulli haal, ku muy bëre?
Modou Lo, Sa Thiès, Reug Reug.
Sa Reug Reug dafa am combat. Sa Thiès amagul combat gaa.
Amagul.
Mais ba tey daal Sa Thiès mooy Balla Gaye tamit. Su jëlee Sa Thiès mel ne Balla Gaye lay bëre la fa woon la woon mu ngi fi rek. Kon Sa Thiès nar a am chance nekk roi des arènes.
Modou Lo moom ko bëri teg moom dina doon seen meewu bàjjen moom léegi ni ko ni ñu koy waxee.
Billaahi lazi laa ilaaha illa fii rek ñu ngi dégg ak sëñ jëm yi misi mi. Wallaahi bu bëree si ñoom ku mu si bëree lay daanu. Barke Alxuraan la, Alxuraan. Man maa ko waat Alxuraan. Modou Lo su bëree Sa Thiès daanu, su bëree Balla Gaye daanu. Man maay wax yow, man ndigal. Yàlla moo xam li am suba, mais am na ñu mu xamal. Li xam suba yàlla rek moo xam, mais am na ñu mu xamal. Waaw, foog nit ñi di nangu la ngay wax ñaan doo yàlla, man du ma yàlla, du ma yonent, du ma sax sëriñ, mais am na lu ñu yàlla xamal. Modou Lo
Li ngeen yaakaar moo tax ngeen fëgg dana nii depuis loolu nii teg Modou Lo soog teg ko pressing.
Benn waa dafa am ni Eumeu Sène ñëwee tey fekk Balla Gaye mu yéeme mi naqaree bëri, Eumeu Sène man ko daan ñaari yoon, ah di wër ñetteel. Balla Gaye noonu la mënee Modou Lo te dina ko daan ñetti yoon. Man maa la ko wax, ala kulli ay Modou Lo balaa tekki nga am Balla Gaye dina ko daan wala Sa Thiès daan ko. Barke Alxuraan maa ko wax man digal te ki fi ma toog ba wax ko xam naa ko, ki ma dee man xam naa ki ma dee kan la.
La dey.
Waaye la Messi musuma wax luy deñ te li ma wax laa jàpp. Modou Lo moom ala kulli Ala kulli barke Alxuraan sëñ Abdou Aziz Alami la baax laa jàkkaar, man murid laa, mais barke Serigne Saliou Modou Lo su daanee Siteu bu dee da koy daan, bu ko daanee su bëreeg Balla Gaye day daanu, su bëreeg Sa Thiès day daanu.
ngi dugal jade. Yéen a ngi dugal Jalla Messi.
Dugaluñ ko, dañoo xam.
Ja dafa neutre ci combat boobu.
Dañoo Modou Lo Siteu yoonam nekku si, moo tax da siy neutre parce que duñu ay mbërëm, fayuñ ko, liggéeyuñ, kon amul na droit neutre, c'est normal. Man loolu laa gëm ci sëriñ ki la joxul xaalis naw loolu ay sëriñam la doy loolu, ay sëriñam nañ génn wax. Ñii ñaan Modou Lo nañ génn Modou Lo mooy daan, waaye ñaan Siteu génn Siteu mooy daan, jàllu si yoonam. Mais daal ñun wóor nañu ne Modou Lo ko couronne bu koy ñàkk géej waay la koy ñàkkee, man maa la ko wax man ndigal.
Maa lay bëgg.
Delloo naa la ko baax a baax. Waaw, di gërëm na sama wàcc. Waaw, Jalla Messi nga xam day jàmbaar joo xam ne ni barke alxuraan lim mën lim nëbb si moom daa ëpp li feeñ. Man ndigal damaa jàng, ñoom jañ yi ni ñu jàngee noonu laa jàngee. Man xam naa buñ bojj, xamee naa buñ boxam. Ku ma nangoo jaabante si yow jàmbaar nga, kilifa nga, champion nga, ndaanaan la. Waaw, moo tax maa ngi si woon ñi may woo nag di ma utloo ay ñaan, damaa sonn. Man ku soxla numéro ja na ko joxal ma numéro ja, ñu koy woo directement mu jàppale leen, parce que ñi may laaj numéro ja bëri na. Léegi dañuy sax dañ lay mere naan da ngaa fiir, da ngaa si suma fiiruma. Man moom damaa paar, maa ngi ci ja, boole ma ko ba sàmm, boole ma ko ma dem ba xam naa baax a baax position ma taxawee si ja. Maa ngi nuyu nag ñi may jàppale ñëpp, ndax wax dëgg yàlla am na ñu may jàppale, am na ñu may ñaan. Sëñ Abdoulaye Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mais Jalla Messi moom wax dëgg yàlla lii wu ma dee ci roi des arènes bii maa ngi koy toog di xaar. Alaa kulli haal day dem géej waay. Modou Lo Sa Balla Gaye da ngay yóbbu wala Sa Thiès yóbbu ko. Maa la wax lii nag, lii damaa bëgg nga bind ko téere. Tey la lan? La 21 bii ndigal moo ko wax, octobre. Modou Lo Siteu roi des arènes bi ku ko si mën a jël géej waay koy jëlaat, maa ko wax.
Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi nag ak Youssou Ndour, ah suma dombaale nag. Youssou, maa ngi lay bëggee.
Boucar, maa lay fay.
Lay ziar.
Sama doom baay, ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu géejawaay bi nga xam ne fa lañ nekk, fa lañ dëkk, di xeex couleur géejawaay, di nuyu géejawaay bépp, képp ku deret géejawaay, di nuyu daw sa yaram rek, ñu ngi lay béggee, di béggewaat ñëpp, di nuyuwaat tamit sama sëriñ muy sama xarit muy Messi la ja, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Moom du ma taay si ay mbiram te du ma sonn tamit si ay mbiram, ndax moom lu may wax chaque jour rek moom laay waxaat tey, ndax man moom ba may xale la, ba may bëri ma pat ba ni ma nekkee mag, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, te gis naa tamit ay ñaanam tamit, ñoo ngi gis ay kiim yu baax a baax si làmb ji.
Jaabante bi yëpp nag dañuy dugg si lii li ma wax ndigal la rek. Coow li coow li coow li mooy roi des arènes ngeen bëgg mu duggaat géej waaye fi mu toll nii moom lu ngeen mën yéen a ngi koy def.
Boucar, yow noo ñuy woowee ampleur yu ndaw.
Ampleur yu ndaw yi.
Waaw, dañoo soxla nag roi bi.
Roi bi moo ne seen bët.
Roi bi kese moo nekk suñu
Roi bi de ku ko yor moom nee na bëriwul ak revanche.
Non, loolu du problème.
Moo tax ngeen bëgg mun ngeen bëgg roi bi génn ci loxoom.
Gis nga Modou Lo, Modou Balla Gaye dañuy bëri.
Modou bëriwul ak Balla Gaye.
Non si xamul tax. Ndax làmb jooju si la si ñun si la ñuy xamee ñun làmb neex na wala làmb neexul, ndax dañ leen ay milliards seen combat dañ ko war a am Modou Lo Balla Gaye. Ñun ay milliards dañuy séenu si làmb, mais si combat Balla Gaye ak Modou Lo. Waaw, te dégg nga si wax am na ku ni teg na cinq un mille un milliard pour séddale leen ko ñoom ñaar.
Loolu est-ce que du ay wax noonu rek soo biis?
Mais bu nekkee soo bis gi gars yi jaral na leen ko, ndax ku nekk man tey jii ñi ma daan man ñoo xam ne ñoo ma daan Barki Yàlla, bëgg naa bëree ñoom. Bu ñu ma doon daan 10 fois, sama xol ñooñu mënu ma leen, mënu ma fexe fexe ba bëgg leen. Su ma la waxee dëgg, nit koo daan daanaka dafay am lu ko metti.
Li ngeen di wax ay waxu pièce la rek. Modou nee na mayewul revanche, ñaanul revanche.
Waaw, Modou loolu mën na nekk si waam, mën na ko bëgg, mais Modou tamit daa am ay staff yoo xam ne dañ naan ko defal lii, mu def ko. Ndax yow tey yenn saa yi Yàlla suñu borom sax day yàpp weer bi ñaan ko mu bàyyi sàqum laa doomu aadama.
Mais teewul yéen a ngi def ay pexe pour mu ñàkk au cas où.
Non, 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 defuñu pexe, ndax Siteu champion la. Ni ñu koy Siteu si, ni ñu koy séentoo si Modou Lo, noonu lañ koy séentoo Siteu. Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp, Balla Gaye par na ba bëre ñoom, mais bu nekk te ñoom sax làmb ji yaatu na. Yaa ngi dégg, mais combat bi moo nekk combat boo xam ne combat bu am coow la, combat àdduna bi. Te yaa ngi dégg sëriñ si ñoo ngi ciy wax, ku si war a wax ñoo ngi ciy wax. Kon combat bi moo nekk combat boo xam ne moo nekk suñu kanam. Mais Balla Gaye am bari na ay adversaire, bu ko neexee mu bëre ñoo xam ne bëre woon nañoo ñoom, bu ko neexee mu xool ñu muy may chance bëre ñoom, ndax làmb ji yaatu na, waaw.
Mais daal yéen a ngi toog daal frankulaay di xaar.
Waaw, lu ñu la wax rek, ñun ñoo ngi toog di xaar.
Yore seen i socc.
Yor suñu socc, toog di xaar que le meilleur gagne. Mais làmb la daal.
Mais am na ku ngeen gën a yéene ndam moom, waa Guédiawaye, sincèrement nag moom xam nañ lépp.
Boucar, gis nga tey jii ñaari xar yi mbëkkante sax di nga am di sa xol dina am su xam koo lay faral. Loolu suñu borom moo ko def. Nit koo gis di nga gis koo xam ne carrément da ngay bëgg moom mu def lii mu bëre, waaw.
Am na solo, maa ngi lay bëgg.
Waaw, doolu bëggee comme tamit comme li ñuy wax rek, di nuyu tamit ñoo xam ne dañuy jàppale bu ñu amee combat, ku su mel ni Pape Mama Fall, Andaw, Kéba Kanté, yaa ngi dégg, suñu grand Fara Ndaw nga xam ne yëkkati ay alal, ñoom ñëpp dañuy yëkkati seen alal dañu ko def si ñun. Di nuyu tamit waa Guédiawaye, di nuyu tamit Papa Sëñ Cheikh borom Canada, ak Papa Ibrahima ak Papa Idi, ñooñu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax baax, ak Jala Messi. Jala Messi moom fu mu toll nii moom daa mel ni moo téye àdduna bi, waaw.
Seen waa ji.
Suñu waaj yi, suñu borom xam-xam bi, ah Fuuta ñëpp sax si ginnaawam lañ nekk. Tey man su may dem Fuuta, moom moo may teg si ay circulaire daa ñama demal nii at Fuuta. Waaw, di waaj nag suñu combat ñu ne doomu dàngu, ñoo ngi koy waaj bu baax, di ko wax waa àdduna, waa Sénégal, képp koo xam ne daf ñuy jàppale, di ñu bëggee, di ñuy ñaanal, ñoo ngi lay ñaan. Combat bi la 22 juin la, xam nga, Yàlla yóbbu ñu si ba biswaat jàmm, Yàlla suturaal may ñu si ndam. Nuyu tamit suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Jaamina, Rosso, Dagana, Séer, Jegle, bokk ne de Foos, di nuyu ñëpp, di béggewaat ñëpp, di ñaan tamit Sénégal Yàlla fi jàmm sax te yàgg fi. Waaw, di bëgg ñëpp.
Nee na ku jiin njaag jamooy njaag jàll ma si jaam séeréer mu nami, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ma, maa ngi lay ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek mu amal nit ñi njëriñ. Njumte buñ ci mënte def tamit, nit ñi jégal ñu rek, xam ne ay nit lañu, matuñu. Asalaamualeykum.
Sa diggante xale yi.
Sama diggante ak Youssou ak Ndigal ay Balla Gaye 2, diggante bu yàgg la, wax naa ko, waxati ko, diggante bu yàgg la, diggante boo xamante ni lu sérieux la. Damay jëflante ak ñoom, dañuy jëflante ak man, réer wuñ ci mbir, ñu ngi déggante, ñu ngi gisante, alhamdulilah.
Coow li bëri na nag te combat royal bi fi mu toll nii Sénégal yëpp koo wax ñu ne waa Guédiawaye jamono ji seen bëgg-bëgg mooy Modou Lo ñàkk. Comme Modou Lo nee na dootul bëri rek Balla Gaye, ñoom bëgg nañ Modou Lo ñàkk ba ñoom ñu mën a bëri ak Siteu ba jël roi bi. Dafa mel ni ñoom loolooy seen mébét.
Way, combat boobu, wax dëgg fa Yàlla, comme li ma wax rek, man samay wax, ñoom seen noom ay mbër lañu. Am nañ droit tëkkonte ne kii mooy def lii, kii mooy def lële. Mbër mbër la, Messi Messi la, du dëgg. Combat boobu, comme nee naa leen, combat bu neex la. Kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom. Modou Lo mooy favori. Pourquoi? Parce que li Siteu soxla, Modou Lo moo ko yor. Modou Lo, c'est pas par hasard mu doon le roi des arènes, c'est pas par hasard mu doon meilleur lutteur, te mu yeyoo ko nag, tang mu mérité ko nag torop sax. Ñëpp xamee nañ ko ci xarañ, ci mën a bëre. Nee naa la fii ci parcelle fi ma ne, man fii laa yeewoo. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ak mayam ci barki Alquranul Karim, Yàlla na Yàlla may Modou Lo ndam ci combat bi.
Kon yow bokkoo si ñuy sot Modou Lo jamono jii nii ndax Balla Gaye?
Non, xalaatuma, man du ma tricher. Gis nga, man ñuy wax yëpp, man kenn joxuma lekk, kenn joxuma naan, kenn joxuma dara. Dama ne mbër mbër la, Messi Messi la.
Man ñoom ñaar buñ ma leen tegalee, ñaan lu ma ci kenn, nosuma si, nocciwu ma ci. Moo tax sax bugguma ci li ci wax lu bari, parce que combat boo xam ne encaissé woo ci dara, du sens ma toog di wax. Modou Lo am na ñu koy waxal te ñu ngi koy waxal. Gis naa ay sëriñam di génn, ñu ngi ciy wax lu rafet. Ñoom ni ñuy waxee ci Modou Lo, ñun noonu lañ doon waxee ci Balla Gaye de combat am contre Tapha Tine. Kon donc c'est normal ñoom it ñuy wax. Sëriñu Modou Lo yëpp tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen xamal ne combat bi combat la. Mais far bu dee dafay am, man fii laa yeewoo. Boucar, tey dara bu ma fi dalee, est-ce que waa Géejawaay ñooy njëkk ci man? Waaye Parcelles ñooy njëkk ci man. Man fii laa dëkk. Dëkk bi tamit dama koy tiitaroo. Roi des arènes nii, roi des arènes na lee ko bëre kii, man yooyu yëpp ça m'importe peu. Li ma xam daal mooy combat bi, combat bu yàlla na am ak jàmm ak salaam. Modou Lo am ndam li, incha Allah. Guddi googu Parcelle ñëpp a zibilé si kattanu Yàlla sunu borom.
Siteu bu la seet si woon, di nga ko ñaanal?
De, xalaatuma ko.
Bu ñu doon tegale xaalis bu bëri.
Su ma tegaloon 20 milliards, du ma ko nangu. Man dama yor ay principe, comme li ma wax, Balla Gaye de, képp koy dajeek moom, loo ma mën a fay du ma la liggéeyal. Balla Gaye de, lépp looy def moom, loo ma mën a fay, man du ma la liggéeyal. Noonu tamit laa lay waxee fii ci Parcelles Assainies, muy Modou Lo, muy mbër bu gën a ndaw ci mbër yi, képp ko ku leen am comme combat, man duma la jàppale, même boo ma fayee xaalis soxlawu ma. Kon Siteu bu ma contacté woon wala ay famille am contacté, loolu peine perdue la, parce que du ma ko nangu. Man daal nosuma si, nocciwuma ci, te du mu wax que le meilleur gagne, parce que le meilleur gagne mooy ñoom ñaar ku ci daan, c'est bon. Mais man moom, wax dëgg fa Yàlla, bu dee dëgg dëgg rek laa wax, sincèrement, Modou Lo mu am ndam, man laa bëgg man.
Modou Lo da ngeen mës a jëflante wala lan la?
Modou Lo mës nañ jëflante te ñu bëri xamuñ ko nag.
Modou Lo mel na.
Modou Lo tey ma wax la lu garaaw loo xamante ne nii ñu bëri tey su ma ko waxee dina am lu leen bett, parce que man Boucar, man baaxeewuma wax. Toujours dañ may pousser, pousser ma, pousser ma. Bu ñu la pousser nag ba si wis wis xaw ma mis wis miir bi nag, da ngay sësu nag. Ñu bëri dañu yaakaar ni man dama bokk si ñuy peut-être yàqal Balla Gaye 2. Pourquoi? Parce que ñu ngi fiy gis écrit Balla Gaye 2, journaliste yaa ngi wax, am nay sëriñ yoo xamante ne ni xamuñu seen liggéey, mënuñu dara, ñooy toog di ne Modou Lo ñu ngi koy xeex gauche, ñu ngi koy loolu dañ ko fi fekk. Roi des arènes boo yàggee ci xaw a yàggee ci couronne, day am ñu lay contre. Mais man xam naa ne Balla Gaye 2 amul intérêt di yàqal Modou Lo. Aziz Ndiaye, ñooñu ñuy wax noonu, ñooñu amuñ sax jot pour di saraxe wala di yàqal Modou Lo. Nit ñi nañ bàyyi seen wax yooyu noonu, loolu amul. Modou Lo man liggéeyal naa ko kombaam bi muy dajeek, fii laa koy waxee, wallahi azim, fii laa koy waxee, ñu bëri xamuñ ko. Nee na comme que am na ay soupçons yu nit ñi di am, dinaa leen xamal ne man amaana li ma def ci combat Modou Lo contre Eumeu Sène, def ma ko ci combat yu bëri. Dama toog sama kër, Serigne Ndiaye, Lamine Sène fexe bu jot sama numéro.
Serigne Ndiaye bu Modou Lo.
Serigne Ndiaye bu Modou Lo.
Ak Lamine Sène mooy Karbala.
Sène bu Karbala. Ñu ngi fii, ñu ngi may dégg. Lamine Sène woo ma, fekk boobu père Birim ñi nga moo leen wax ne dama bëgg ngeen xoolal ma ku mën a ñaan mbirum fas, mbiru fas, mbiru takk. Mu wax leen ko, ñuy wër fu ne, ñu ne leen loolu Diallo Messi rek moo ci gën a ay. Man damaa jékki-jékki ñu may wër di wër di wër ba gis ma, fekk ma fii ci Njaga Mbay boobu, benn néeg laa fa yoroon, mooy bi ma njëkkee ñëw Parcelle. Ñu nuyante, man leen nan ngeen tudd, ñu wax, ma wax leen nii ak nii ak nii. Ñu ne daal ñun dañoo soxla nangam sangam, kilifa gi nag mi ngi kër ga. Man leen ah, ñu ne ma ah, ma ne leen kilifa gi nu mu tudd? Ñu ne ma mi ngi tudd Père Biram Ñing. Ma ne leen Père Biram Ñing bi may gis ci télé ak yooyu. Ñu ne ma waaw. Ñu ne ma nag léegi bu ñu sañoon nee na pour ñu indi la. Ñoo ma dugal ci seen oto, yóbbu ma fii ci Yoof, ci saal moom Père Biram Ñing boobu. Modou Lo nekku fii, mi ngi Espagne, xaw ma mi ngi fan, mi ngi préparation combat contre Eumeu Sène. Ñu toog waxtaan, mu ne ma man de lii laa soxla, lii laa soxla, lii laa soxla, lii laa soxla. Booy liggéey nag bu ñu jox dara, parce que bul takk dara nangam sangam, est-ce que mën ngaa liggéey? Ñun ñaar ñu waxtaan ci loolu. Mu jour boobu Lamine mi ngi fekkee na ko, Serigne Ndiaye fekkee na ko. Mu jël xaalis bu bari tegal ma ko ci table bi.
1 million.
Ëpp na ko ci teg ci table bi, mu tegal ma ko. Lamine fekke na, Serigne Ndiaye fekke na. Man nangu loolu, Mu ne ma dama bëgg nga wax ma ci combat bi. Ma ne ko lii ma lay jox nii benn affaire la. Sëriñ yu bëri wax nañu, nee nañu Eumeu Sène dina ko nangam nangam. Am na sax benn seetkat bu jigéen bu ne Eumeu kii Modou Lo day daanu nii ak nii ak nii ak nii. Père Biram, lii nga ma jox nii, maa ngi lay wax benn bu amul. Lamine, Serigne, seen xaalis nga nii. Wallahi azim du dóor te Modou Lo dina ko dóor te dina daanu. Su arbitre yéexee, su moytul barzak lay fanaan yi. Man wax naa lii. Père Biram ñi ngi ne ma ah, ma ne ko man nee naa la bu jeexee ci quatre appuis, man bokkuma ci combat bi, ndax naa leen da koy dóor mu daanu te combat bi doon 2 minutes. Mu ne lan? Ma ne waaw, ñu fay ma sama xaalis, ma dem sama ma liggéey sama liggéey. Mu am benn galaaj bu am solo, il faut mu wax ko. Moo tax su ma déggee ñu ne kii dafa bëgg Modou Lo, kii nangam sangam, man pour man ci ñi ànd ak Modou Lo, pour man li ma gis, Serigne Ndiaye moo gën a bëgg Modou Lo si àdduna. Pourquoi? Parce que kooku guddi googu noonu def na sacrifice yoo xamante ne ni man bu doon man mbër jarulu ma ko, nit sax jarulu ma ko. Am benn galaaj boo xam ne dañ ko waroon sànni gi géej ci digg géej bi. Ma woo Serigne Ndiaye, ma woo la mi, man leen ah, galaaj bi day ci géej la jëm. Ñu ne ma ah, ma ne ñu ne ma ndax da ngay àndaal ak ñun? Man leen man ñemewuma géej, man déwuma, man xaw ma géej, déw ma géej de. Yéen seeni mbir la yoon, seeni combat ngoog, man daal liggéey laa ci am. Ñoo toppatoo gaal ci guddi gi 2 heures du matin, moom Serigne Ndiaye ak Lamine Sène dem ba ci ay 2 heures du matin, dem ba ci digg géej bi sànni fa affaire bi. Lii xew na. Moo tax toujours su ma gisee Serigne Ndiaye di sonn ci si Modou Lo, dama ne non, kii moom wax dëgg fa Yàlla fi mu teg Modou Lo, moom ak Lamine Sène Karbala teguñ ko fenn. Kon donc lii dox na sama diggante ak Modou Lo. Kon man mënutuma bañ Modou Lo, du ma ko bañ ba ilaa yow mi diin, te gisuma ci moom lenn loo xamante ni man dama koy bañ. Jamais de la vie. Lan laa koy bañ? Par contre man dama koo bëgg ngir ni mu bëggee alxuraanul karim, ngir ni mu fonkee alxuraanul karim. Saa yoo ko gisee alxuraanul karim lay wax. Kon donc man bëgguma nit ñi di ma jaxase ak waa Parcelle, parce que man je suis de pure Parcelle, parce que fii laa yeewoo. En tout cas di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ci ndam li ñu daan Siteu jël bu set wicc. Man loolu laa wax.
Am na solo, yaakaar naa ne loolu leer na. Kon gars yi, Jammeh si bokkul si ñuy xeex Modou Lo.
Jamais, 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 au plus grand jamais. Non, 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 non. Ñoom nag ay mbër lañu, ay nii ay nii.
Parce que bu ñu leen fi ñu di gis aussi, ñu nekk ay nit géej waaye aussi nekk ay doomu Balla Gaye.
Ñoom dama yàgg.
Nekk ay ampleur yu ndaw.
Ay ampleur yu ndaw, c'est parce que ampleur bu mag bi, man ak moom du ñu umbandi ci dara. Sama nit la kooku, def ma teral ci addu, def ma teral. Balla Gaye 2, man mystique boole tuuma ak kooku. On est des frères, on est des frères. Nee naa la moo ma génnee ci lëndëm, duggul ma ci lu leer. Dama leen ko wax, il faut ngeen gëm ko. Kon moom njabootam par force dañuy ñëw ci man fépp fu mu mënti nekk. Njabootam dina ñëw ci man parce que man ak ñoom dañoo yàgg, ñii dañoo yàgg, c'est des années. Fu mu mënti di nekk naa Fass Mbao, ñu ñëw fa, nii lañ fa doon def ñoom ñëpp. Donc lii moom seen ñii seen ñëw moom par force dina am. Pourquoi? Parce que man ak ñoom benn lañ. Mais ñoom ay affaire de mbër lañu ko. Mais man mystique laay def, mystique laay respecté. Samay wax tamit bëgguma ko caaxaanee, wax dëgg fa Yàlla, loolu kese la.
Am na solo, maa ngi lay bëgge.
Jaajëf, jaajëf.
La naan kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp tamit. Ndigal maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ah, ndigal Youssou, yéen ñëpp nuyu naa leen dina leen.
Ku la bëgg a jot?
Ku ma bëgg a jot, man sama numéro c'est très simple, benn numéro laay wuyoo: 77 503 02 90. Lu jëm ci tàkk bépp mbër ndax laa wax de, ku bëgg ñu takkal la mbër, ñëwal. Man nekkuma fi pour benn mbër bi wala pour benn mbër bi. Kenn daal moo xamante ne moom mooy aye ñëpp ñàkk ma, mooy Balla Gaye 2. Ma Balla Gaye 2 nag bu bëriwul, bépp mbër bu ma soxla, soo waxtaanee ak man ñu jubo, ma liggéey ak yow, muy ci mbirum nopp, muy ci mbirum fas, mbir ci mbirum kanaar, mbir ci mbiru lu mu mënte doon ci mystique, muy ci mbirum xëccoo ak yooyu, man ci yooyu laay yëngu. Ok, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi lay gërëm tamit, maa ngi lay sant vraiment. Affaire bi neex na, nice na. Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi lay bëgg, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Doo jàmbaar, dama lay duma. Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am, dama teggi sa tànk, dama lay kii dama amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk.
Kii déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.